Xadimi barke maam Cheikh Ibra. Xamdan wa shukran li cheikhina wa wasilatina wa kulliyatina hunna wa xanna borom Tuuba aji màgg ji wa ahmaduhu ala baabihi wa baabina fiihi qudwatina maam Cheikh Ibrahima Fall aji àgg ji xataal muriduhul kabir a cheikhu Ibrahima Fall muhjila muhjili sawil lakyaasi walan Fall. Mbokki murid yi, gannaaw ba ñu santatee borom Tuuba, di yeesal sunu njaam ak sunu bëgg, waaye di ko seereel murid bu mag ba te di ko sof ca jaayanteem gi mu jaayante woon ca Mbàkke Kajoor ba sëriñ bi nangul ko ko, muy maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridina. Kon bu ko defee mbooleem waa ëttu waxtaane borom Tuuba gépp, di jiital siyaar bi Sëriñ Saaliwu Fall jëwriñ ji, waaye di ko teg ci loxoom mu jàll ci mboolem góor Yàlla yépp, waaye di jël ziar yëpp soxna yi di ko teg ci loxoom soxna Mam bu Sofa mu jàlleel ñu ko ci mbooleem soxna yépp, tubal murid yépp nag. Kon xam naa tey koy jëmale ci téereb Sëriñ Moodu Abdullahi Fall Ndar boobu nga xam ne mi ngi ko bindoon te mu nekkoon ak mag ñi, cosaanoo ak mag ñi, lu bari mu jël ko ci mag ñi, toxale ko ci mag ñi, mu bind ko nag tudde ko waxtaanu murid saadix, muy téere bu mag boo xam ne indi na ci lu bari ci Cheikh Ibra. Waaye nag Sëriñ Modou Ablaye dafa indi ci commencement téere bi xisa yi nii muy wax ci Cheikh Ibra lu wér la, loo xam ne dafa toog mag ne ko Cheikh Ibra nee na mu ne ko. Kon loolu yaakaar naa lu ko gën a wér amut. Waaye nag Sëriñ Modou Ablaye day baaxoo waxtu wooy indi waxtaan wi nga indi mag ñi nga xam ne indi na leen, dañ koo nettali. Kon loolu moom lu ko gën a wér amut. Kon bu ko defee dañuy daal di indi mag ñi kon suñ kéemtalaay kàttan, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan, ndax waxtaan day baaxoo téere indi tàmbale maa ba. Waaye nag ni ko Sëriñ Modou Ablaye indee ci ni mu indee mag ñi, ñenn ci Cheikh yi Cheikh Ibra yi nettali nañ Sëriñ Modou Ablaye mu nettali ko ci biir téere bi. Mag ñooñu ña ca jiitu mu wax ne Cheikh Atoumane Diop dëkk Como, ak ku ñuy wax Cheikh Madiakhate Ndiaye dëkkoon Guddi Diop, ak Cheikh Modou Gueye Maaro Njaaréem, Cheikh Ibrahima Ndiaye Guy Ndiaye, Cheikh Mamar Ngone Fall Mbirkilaan, Yaqin Diop Thiès, Cheikh Mor Ami Diop Mbawor, Cheikh Moussa Ñang Koll Njaaréem, Cheikh Babacar Lo moom it mi ngi dëkkoon Gànjool, Cheikh Ibrahima Diouf dal jàmm moom it mi ngi dëkkoon Njaaréem, Cheikh Modou Ndiaye Ñaay moom it mi ngi dëkkoon Gànjool, ak ku ñuy wax Cheikh Yaram Mbay moom it mi ngi nekkoon Njaaréem, ku ñuy wax Cheikh Modou Gueye Ndiaye Ñaay kooku it mi ngi dëkkoon Gànjool, ak Cheikh Mor Dia Njar moom it mi ngi dëkkoon Njar, Cheikh Ibrahima Wadd, Cheikh Ibrahima Wadd moom it mi ngi dëkkoon Gànjool, Cheikh Saliou Fall moom Daaru Xafoor, Cheikh Xaarkan maanaam Baye Cheikh Xaarkan moom it mi ngi dëkkoon Gànjool, ak Cheikh Ibra Yaasin Fall kër Ibra Yaasin. Mu teg ci Ama Fall Ñang moom it mi ngi dëkkoon Gànjool, joxe woon boppam Cheikh Ibra ca Gànjool, ak Cheikh Tayba Ñang moom it mi ngi dëkkoon kër Serigne Tayba, ak Cheikh Mouhamad Diop Anta Gaye moom it mi ngi dëkkoon Tànneefu, ak Serigne Mor Ñang moom it mi ngi dëkkoon Tayba, Serigne Saliou Ñang moom it mi ngi dëkkoon Tànneefu, ak Cheikh Moudou Fall Fatma moom it mi ngi dëkkoon Touba Fall. Kon ñii bokk nañ ci mag ñi nga xam ne Sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar indi na leen ci téere bi lu bari ñu wax ko ci seen làmmiñ. Sëñ Modou Abdoulaye nee na mu nettali ko ci biir. Kon Sëñ Modou Abdoulaye mi ngi nettali ci biir téere bi, mu wax ci téere bu waxtaanu Murid Saadix, mu wax ne dégg na ci Sëriñ Moxtaar Mbay Mbambe Lajoor, mu wax ne dégg na ci Cheikh Ibra Fall mu wax ne lépp luy dox Sëñ Bamba ci ëpp fit, lépp luy dox nee na Sëñ Bamba ci ëpp fit. Dañ ne ko nag doom Modou Moxtaar Mbay, mu ne ko Fall, mu ne ko képp ku ñuy tudd di tudd man ak Sëñ Bamba am sañoon saa taxaw, ndax Cheikh Ibra Fall nee na bu saa taxawee léegi wax ji doon benn. Loolu Sëñ Modou Moxtaar Mbay moo ko nettali, mu Mbambe Lajoor moo ko nettali wax ne Cheikh Ibra Fall ko wax, te Sëñ Modou Ablaye Fall Ndar ne Sëñ Modou Moxtaar. Ba léegi rek ci biir waxtaanu Murid Saadix ngay dégg Sëñ Modou Ablaye wax ne Toog naa ci Sëriñ Mbay Ndooy, rakki Sëriñ Moussa Ndooy, nee na mu wax ne dégg na ci Cheikh Ibra Fall mu wax ne a doom Masamba Njaay wàqi, mu ne ko Fall, mu ne ko a doom ab liir xanaa bu nekkee ci biirum ndeyam foofaa di àdduna am. Mu ne ko waaw. Mu ne a doom xanaa bu ñëwee àdduna bu gën faa yaa. Mu ne ko waaw. Mu ne a doom ku ñuy tudd di tudd man ak Sëñ Bamba, ne àdduna ëppe biirum ndey noonu lañ la ëppee, ne àdduna ëppe biirum ndey Cheikh Ibra Fall nee na noonu lañ la ëppe. Kon da ngay dégg ne kon Cheikh Ibra Fall ak Sëñ Touba amuñu moroom, amuñu dendandoo. Kon tëkkale kenn ak Sëñ Touba ak Cheikh Ibra, Cheikh Ibra Fall lu mu bañoon la. Moo tax dégg nga sànq ci xisa bi mu wax ne ku ñuy tëkkale diw ak Sëñ Bamba, Cheikh Ibra Fall nee na su ma sañoon ci saa sa saa
Maa ngi tuub bu baax, téléphone bi moo feesoon.
Kon téere bi lépp luñ ci indi waxi Sëñ Modou Abdoulaye la, te mi ngi ko jëlee ci mag ñi, te mag mu ko nettali dana la ko indil. Moo tax ñu koy jukki pare xissa. Ba léegi Sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar nee na dégg na ci Maam Faati Silla moom Sëriñ Mañaaw Silla mu wax ne ak ku ñuy wax Soxna Saasi Mbóoj, moom doomu Gelwaar la, Soxna Saasi Mbóoj, mu wax ne bis Cheikh Ibra woo na leen ba yàgg ne leen yéen de su ma leen dimbaliwut sawara lak. Nee na woo mag dagg mburu jox ñaari soxna yi boole koog mag ne leen yóbbu leen ci Serigne Touba, ne leen bu dimbaliwut jaam ñi dem sawara.
Nee na Bi mag mi yeggee ci Serigne Touba ak soxna yi, nee na mu ne ñii dey Cheikh Ibra moo ma yónni, nee na nga dimbali jaam ñi, nee na ñii kat boo leen dimbaliwut sawara lakk leen. Nee na Cheikh Ibra Serigne Touba ne tekk ba yàgg, mu ne mag mi boo demee neel Cheikh Ibra xanaa déggut la ma ko waxoon, nee leen ko foofu képp laa mën a yem ak moom, nee leen ko ku ànd ak moom du dem sawara, ku ànd ak moom du loolu kat soxna Cheikh Ibra ku ñuy wax soxna Fat Silla moo ko nettali Sëriñ Modou
Ba léegi de maa ngi ci téereb Sëriñ Modou Abdoulaye Fall Ndar di waxtaanu Murid Saadix. Sëriñ Modou Abdoulaye nee na dégg na ci Sëriñ Mouhamad Dieng Khombole, mu ne dégg na ci Fall, mu ne ko Mor Dieng, mu ne ko Fall, mu ne ko fileeg ñuy lem dënd bi fépp fu Sëriñ Bàmba sampe mbër danaa samp mbër ca wet ga mu koy liggéeyal. Nee na loolu dégg na ko ci kàddug Cheikh Ibra mu wax ko. Ba léegi kon dangay xamee ne waaye nag samp mbër ca wet ga nit ñi nañuy bàyyi xel fi Cheikh Ibra di waxee. Samp mbër mooy dana samp am mbër mu koy liggéeyal. Ndax dégg nga Cheikh Ibra waxoon doom yi ne leen dama bëgg fu ngeen ànd ak doomi Sëñ Bamba lu nar a taq doomi Sëñ Bamba ne leen taq ñoom ñu set yéen ngeen yóbbu.
Ba léegi rek ci téere Sëñ Modou Abdoulaye bi di waxtaan Murid Saadix, Sëñ Modou Abdoulaye nee na dégg na ci Serigne Cheikh Tall mu wax ne dégg na ci làmmiñu Cheikh Ibra mu wax ne Cheikh Tall mu ne ko Fall, mu ne ko keroog yomal xiyaam bis ba nga xam ne ku ngeen ne yow mooy leen du man, soo boobaa yéen ñi ma yaakaar ne leen ma yow mooy leen mën a. Loolu Sëñ Modou Abdoulaye mi ngi nettali ci téere bi wax ne ci làmmiñu Serigne Cheikh Tall lu ko déggee te Cheikh Ibra Fall ko wax. Ba léegi Sëñ Modou Abdoulaye mi ngi nettali wax ne toog naag Serigne Mbaye Ndoye rakk Serigne Moussa Ndoye mu wax ne dégg na ci Cheikh Ibra Fall wax ne jamono ju Sëñ Bamba nekkul nekkuma fa, a doom jamono jooju dana dëndëm lool, waaye nag su boobaa na ngeen topp ki fi nekkal Sëñ Bamba, ndax doom ki fi nekkal Sëñ Bamba kat lu mu gàtt gàtt xam-xam war a xam li yor jamono. Kon sëriñ bi liñ dina ëllëg.
Ba léegi rek nga déggati li tax tey ñu indi téere bi dafay bëri xisa yi yëpp ñu koy dégg, su boobaa ki koy déglu dana xam mag man moo ko nettali ak Cheikh Ibra kan la ko waxoon, ndax jamono ji dafa lëj, boo waxee ñu ne la lii kan moo ko wax ak kan la ko waxoon. Waaw, te téere bi lu ko gën a wér amut. Moo tax ba léegi rek ci biir téere bi nga dégg Sëñ Modou Ablaye wax ne toog naag mag ma Serigne Ndiaga Diouf Tuubaatul, it bokk na ci góor yàlla yu mag, mu wax ne guddi gàmmu Cheikh Ibra Fall jug na di wër
Fekk ñuy nelaw, mu leen ne kàjj ak taal leen, jug leen dem sàkku ji ab yool. Daal leen doom, jug leen dem sàkku ji ab yool, ay nelaw jërta bëgg, ndax ku faatu kat da nga nelaw ba doyal, ndax maam aadama ma njëkk a faatu ba léegi da ngay nelaw te kenn yeewu ko. Nee na loolu dégg na ko ci Cheikh Ibra guddi
Ba léegi rek ci di waxtaanu Murid Saadix, Sëñ Modou Ablaye nee na dégg na ci Serigne Saliou Fall Assane, nee na mu wax ne baayam jox na ko ay xar, 12 xar, ne ko yóbbali ma ko Cheikh Ibra. Nee na keroog ba mu yeggee gébbu, nee na keroog ba mu yeggee ñu ne ko Cheikh Ibra ngi noonu jëm gébbu, nee na mu daw dem dabi ko. Ba mu yeggee dab ko ni mu ko joxee rek ci saase, fekkanteeg Sëñ Tuubaa bind bataaxal yónnee ko foofa Cheikh Ibra di ko laaj 12 xar. Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra ne tekk ba yàgg mu daa doom Saliou Fall tawa borom denc bi de daa yëg ab dencam, ndeke kon Cheikh Ibra Fall bànkub Sëñ Tuubaa la woon. Daa doom borom denc bi de daa yëg ab dencam. Nag Saliou Fall war ngaa sant Yàlla, ndax kat dox gii nga dox jéego ngir indil ma xar yi de, sa ndey biig laa ko mujjee rabb, biig laa ko mujjee ràmm, yóbbu ko aljana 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 ci ndigalu Sëñ
Ba léegi rek Sëñ Modou Ablaye mi ngi nettali mu wax ne toog naag Serigne Cheikh Fall, mu wax ne dégg na ci Cheikh Ibra Fall mu wax ne ku bëgg ci li Sëñ Bàmba am nii ma def man Ibra Fall noonu ngay def. Waaye nag ba léegi Sëñ Modou Ablaye mi ngi nettali wax ne nga dégg na ci ku ñuy wax Serigne Mbaye Ndoye, rakk Serigne Moussa Ndoye, moom it mu wax ne dégg na ci Cheikh Ibra Fall nee na yoonu Sëñ Bàmba maay royukaay bi, dañ ne ku ma jege weesu digg, waaye ku agsiwul nag maa ngi.
Ba léegi Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar
nee na dégg na ci ku ñuy wax Serigne Mor Ngone Fall, waaw Serigne Talla Ngone Fall, nee na dégg na ci ku ñuy wax Serigne Talla Ngone Fall mu wax ne Cheikh Ibra Fall daana yónnee saafara ci sëriñ bi, daana yónneelu saafara ci sëriñ bi. Wax nañ ne maanaam daana joxe maanaam lu mel ne baraada boole ceeg 100 jox ko mag ne leen bu ngeen demee ne leen Sëriñ Tuubaa na ma ci ñaanal. Waaw, kon Cheikh Ibra daana sàkku ñaanu sëriñ bi ndeke. Waaw, ndax kat soxna saasi soxna ku ñuy wax soxna Xadi Saar, waaw, nee na Sëriñ Tuubaa masaana yónneelu Cheikh Ibra daan ko fóotloo yére yi, nee na moom ak Cheikh Ibra ñooy nekk ci biir, bu ko defee ñu def am sumb njëkk a xooj yére yi, maanaam dindi ko, nee na jël ay bidon duy ko ci, li ci des ñu xëpp ko ci biir néeg bi, suñ paree soo ko sumb am fóot, soo ko sumb fóoti Sëriñ Tuubaa, maanaam yére yi sëriñ bi soog koo fóot. Loolu it soxna Xadi Saar nee na daana ko def ak